Na mbay ci meloom, dellu sant mbay ci jikkoom, kenn du Sëriñ Babacar Sy. Benn desul bu ñuy rëkk naan yaay mburum Tiwaawan, yaa sayxana yaa Ahmada Tijaane, xutbal wujudi wa nixmatal akwaan, xanaa yaa Ahmada yee Tijaane, Tijaane ñoo. La ilaha illallah. Serigne Babacar Sy way na Serigne Cheikh Ahmada Tidiane. Serigne Babacar way na Serigne Cheikh Ahmada Tidiane. Yaa sayxana yaa Ahmada Tidiane, xutbal wujudi wa nixmatal akwaani. Serigne Babacar Sy nee na ni ma mel ci Cheikh. Serigne Babacar Sy nee na ni ma mel ci Cheikh. Yaa kaamilan Cheikh anwaari wal asraari xuus bi yejil xada tala allana Cheikh samsul xuda Cheikh ku sifaatu jaa liman iqtada wala xul kama wala xul jama lu lawul wato liman iqtada. Allahu a bal jallara bi xataba wa tasarmada xusuli yada Cheikh xusuli yada mambay si yow kay jàlle ñoo hadine dégg na biig ci jël ay pitak ci ay garab ñii tawa naan hadil abli ci moo ko këf bii di way bii di jooy Cheikh kurkutuk kurkutuk boo amul fatku nag yow mii doo cam aw xaraf. Yaa say xanaa ñun dañu mar te mar mi weesu na tar si réera woo la rawal koo duyal du naan nu ndax. Sëriñ Babacar Sy wayim na Cheikh yaa xutbu yaa xawsu mawlaaya yaa wasaro yaa muntahal amali bilaaqi yaa xamaro. Yaa say xanaa ñun dañu mar te mar mi mar mi ay weesu na tar si réera woo la rawal ko duyal du naan nu ndax. Amadu Masa yaawo bal darat zawayaawo Amadu Masa yaawo bal dara zawayaawo Amadu Masa mumidi kulli awliya rahmani Abil Abbas Ahmada Tidiane waajanga fas yéene be mamam wo Amadu Masa yaawo loxo yi ca kaw a kaw may way Masa yaawo bal daaran mën na ku fi gën a bëgg Sëriñ Ba bal daara zawaya wo Amadu Masa yo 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 yaa wal daara loxo yi ca kaw a kaw alhamdulillahi xaasa seyxu rabba wo xayrul wujudillah zil axlaaqu mawla wo. Kenn du sëñ Babacar yaa yenu yen bi te wonkuloo sàkk woo koolaaw te jàmbato na ni mi yaa bëli ngor wo Amadou Masa yaa womal loxo yi ca kaw a kaw rabba bila xalwa tila asqamba wo alana naqatastaxamu fa ya lallaqi man a wo Amadou Masa yo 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 yaa wal daar Xoy ca kaw a kaw alhamdulillahi xaasa seyxu rabba man xayrul wujudin la zil axlaqu ma loxo ca kaw rabba bila waa télé bi rabba bila loxo ca kaw rabba bila xalwa tila adxaba alanan alanan qad taxa mu fa yàlla laqiman loxo ca kaw bi yel matil aw bi xaalil xaasa tarbiya man nixmal mura bi murid xakiyar loxo ca kaw yasqil murid waa kër gi yasqil murid waa télé bi yasqil muridina min kaasin wusuli man naxwil mura biladi qad kaana maxwa man naala al xilaafa yo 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 naala al xilaafa ay sama gaay ne leen nii ci góor gi naala al xilaafa ay mbooloo mi def leen nii ci góor gi naala al xilaafa yéen waa Sénégal def leen nii ci góor gi naala al xilaafa man de damay laaj ana taalibe Seyxi jërëjëfe sëñ Ba man de damay laaj ana taalibe Seyxi jërëjëfe sëñ Ba ak kuy taalibe Seex defal nii sa loxo jërëjëfe sëñ Ba ak kuy taalibe Seex defal nii sa loxo Baaba ak kuy taalibe Seex defal nii sa loxo jërëjëfe sëñ Ba ku fi indi jàngoro na ko Yàlla saafara ci barke sëñ Ba ku fi indi ti na Yàlla saafara ci barke sëñ Ba man de damay laaj ana taalibe Seyxi jërëjëfe sëñ Ba ay waay ku sant ren dina santa déwén jërëjëfe sëñ Ba ay waay ku sant ren dina santa déwén jërëjëfe sëñ Ba ay waay ki nga wóolu kamu yaakaar Mambay jërëjëfe sëñ Ba ma ne aas nga wóolu moom mbay la wóolu jërëjëfe sëñ Ba awa ma ne naa la la xilaafata ak sa ak wilasatu ma ne xata wo xat mun minal rahmani warja ma ne la woo daama nun mi na la muxtaari mustabi ma ne biisil atin azaxa yarda bi mas loxo ca kaw walaw xawa juuda xooma boodo fi tala ma ne baxrun la aw abba durran min qataya ma ne aw asba al wablu fi afaqi mun ami ma ne la asba annaasu xarxar fi qi jadwa. Moo tax suñu baay Abdou Aziz Mbaye Yàlla nañ ko Yàlla fayal. Li ma way léegi Baye Mbay Donde moo ko way Serigne Babacar, moom moo ko way air boobu, waaye nag Abdou Aziz Mbaye moo ko way aw asba al wablu fi afaqi mun amira la asba an nasru qarqar fi jadwa fa way aw asba awa fi afaqi mun amira la asba an nasu qarqar fi jadwa aca def leen ni fi jadwa mel ni ki fi jadwa Cheikh Tidiane Sarif na bay maama fi jadwa jadwa woo fi jadwa awa Cheikh Tidiane Sarif na bay maama fi loxo yi Cheikh Tidiane yónneen ti bay maama fi loxo yi Seexu Tijaan yónneen ti bay maamam
الوبل fihi jadwa
awa Seexu Tijaan bay maamam fi jadwa Seexu Tijaan bay maamam fi jadwa mooy xalifa Babakar Si jël xalifa maam xalifa mooy xalifa Babakar Si kii nu mu yaroo ni la man mooy xalifa Babakar Si xalifa maam xalifa maam xalifa Babakar Si kii nu mu yaroo ni la man mooy xalifa Babakar Jël na ndam la fi xiija. Loxo yi ñëpp way na mbay ci meloom, dellu sant mbay Kenn deesul ku ñëy rakk na yaay mbërum mooy Xalifa Babacar Si.
Si jikko. Jël na
Xalifa maam Xalifa maam Xalifa Babacar jël na ndam la fi xiija. Jaaraama Seydal Jaaraama, jaaraama, jaaraama Seydal
Xaaji Maam Maodo. Xaaji Maam Maodo.
Jaaraama, jaaraama, jaaraama Seydal Xaaj aca jaaraama, jaaraama, jaaraama Seydal Xaaji Malik Si fii xiija. Loxoy ma ne kam abidin zaqidin kam alimin wari in kam salikin wasilin lawlaka maka ma ne kam suurul ilma kam taxridu yufawa kam turdul iwaqawa kam asqata sayta. Jaarama Seydal Xaaji Malik Si fi xiijan Muhammadu Mansour ma ca gannaaw Mamadu, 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 Mamadu Mansour. Mamadu, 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 Mamadu Mansour. Alaaji bàyyi Sëñ Mbay Mansour. Mamadu, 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 Mamadu Mansour ma ca gannaaw Mamadu, Mamadu, Mamadu Mansour ma ca gannaaw xalifa bi baayam mooy Alaaji Mansour. Kii nu mu yaroo ni la mando Mamadu Mansour. Aca Mamadu, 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 Mamadu Mansour. Mamadu, Mamadu, Mamadu Mansour ma ca gannaaw baayam wal baaya. Aca araftul wara sharqan wa qarban wara ara karibi batal Mansour fi sa'ilil wara isa sabaqal akwaan yawman ila al ula yakunu imaman fil wara wal wara wal wara wal wara Mamadu Mansour. Aca Mamadu, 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 Mamadu Mansour. Aca araftul wara sharqan ku sopp yónneen bi loxo ca kaw. Araftul wara sharqan tur bi yaatu na xool bi xoole. Araftul wara sharqan wa qarban wara araka fi fatal Mansour fi saa'iril wara isa sabaqal akwaanu yawman ila al ula yakunu imaman fil wara wal wara wal wara wal wara Mamadu Mansour. Mamadu, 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 Mamadu Mansour baayam wal baayat. Bu leen ko faate di ñaanal maam Xalifa Mbay mi fi nekkoon yoroon xilaafa ji bootoon yow njabooti Maodo si bootoon. Bu leen ko faate di ñaanal maam te xam ne mbay ku ko ñaanaloo bu laawu defar na ko xeewal yow bi gaynde moo rëy ay may. Bu leen ko faate di ñaanal maam te xam ne mbay ku ko ñaanaloo bu laawu defal na ko xeewal yow bi gaynde moo rëy ay may. Bu musaan doxantu ci kaw taaxam maam Tiwaawoon faq di ko seetaan mu mel ni gan ci seen biiro not sa jamono mooy maye loolo. Xale yi juddu ci ginnaaw mbay gisuñu mbay te mbay lañu gëm. Xale boo ci waxal mooy maamam yow bur Yàlla moo ko jagle.
Xale yi juddu ci ginnaaw mbay maam, gisuñu mbay te mbay lañu gëm. Xale mboo ci waxal mu naan mooy sama maam. Yow bur Yàlla moo ko jagleel, na bur Yàlla dolli ko xéewal, na bur Yàlla dolli ko sagal. Seexal Xalifa suñu maam booy, te dolli xéewal njabootam. Na bur Yàlla dolli ko xéewal, na bur Yàlla dolli ko sagal. Seexal Xalifa suñu maam booy, te dolli xéewal njabootam.